Yaa ngi ànd ak waa ëttu soxna yu baax yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen balu àq bu baax te di leen baal àq, yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun fii ci ëttu soxna yu baax yi. Ñuy del siwaat ak yéen ci seen waxtaan bi ñuy am ak yéen saa su nekk rek, muy yàqu-yàqu jamono ji ak réer ak doomu aadama. Di ñaan rek ngeen di abonné ci Facebook bi ak ci YouTube bi. Waaw, di soññ suñu bopp rek tey, di soññ doomu aadama yi. Soññ bi nag suñu bopp lañ ciy jiital saa su ne, ndax doomu aadama matut. Waaye di rafetlu mboolem ànd ak ngeen di ànd ak ñun ci ëttu soxna yu baax yi, di leen ci sant, di leen ci gërëm te di leen ci ñaanal bu baax a baax a baax, suñu Borom defal leen tawféex ak taysiir. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant bu baax suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Mbàkke Abdullahi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér. Mbokk yi, tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne mooy muñ ak sant suñu Borom ak cant, di lu rëy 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 te lu màgg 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 ca suñu Borom. Doomu aadama bi war di sant suñu Borom saa su nekk, te bu mu xalaat ne bu la suñu Borom defalee la nga bëgg rek ci nga ko war a sante. Bu la suñu Borom defalee la nga bëgg, war nga koo sant, waaye saa yu mettee it war ngaa sant suñu Borom subhaanahu wa taala, xam ne mënal na la la nga xam ne mënuloo ko sa bopp. Saa yu mettee, santal suñu Borom te muñ ko rek, suñu Borom dina la ko teggil. Saa yu taree, santal suñu Borom bu baax a baax a baax te muñ ko, te xam ne moom mi la ko teg, tegu la ko ngir lu metti, tegu la ko ngir lu diis, waaye dala koo teg rek ngir nattoo la ko, di xool fan nga toll ci digganteem ak moom. Kon doomu aadama bi, saa yu mettee, ñaan nga gën a màgg mooy sant, ndax saa yoo santee suñu Boroom teggil la. Su neexee, la nga war a gën a def mooy sant, ndax saa yoo santee suñu Boroom dolli la. Kon doomu aadama bi dafa war a tax koo sant suñu Boroom subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax, te bañ di xarab, te bañ di saalit. Bu mu mettee metti ba ñu saalit, bu mu mettee mettee metti ba ñu yaakaar ne suñu Boroom subhaanahu wa taala dañoo fàtte, bu mu mettee mettee metti ba ñu yaakaar ne wax dëgg Yàlla suñu Boroom day bokk, xanaa lii moom lu metti rek la ci jublu. Déedéet, Borom bi mooy defee noonu ay jaamam ñi nga xam ne ñoom la bëgg. Suñu Boroom ki mu natt mooy ki mu bëgg. Suñu Boroom ki mu teg ay metit mooy ki nga xamante ne si naral na ko ay xéewal. Suñu Boroom ki mu natt mooy ki nga xam ne nar na koo dimbale fii ci àddina ak fa lañu jëm ci àllaaxira. Kon sant, kon saa yoo xamee ne metti na, saa yu nattu ñëwee, santee ko suñu Boroom te xam ne lu baax rek moo cay tegu, te xam ne xéewal rek moo cay tegu. Ndax doomu aadama yi mënta ne ci àddina bi rek di gis lu ko neex, di daj ci lu ko neex, di nekk ci li ko neex boo keroog muy wujji Borom. Loolu sax war nga cee tiit. Doomu aadama bi faaw muy jànkonteeg ay metti metti, faaw muy jànkonteeg ay nattu, waaye faaw it mu xam li muy muñ. Muñ nag, buñ ko waxee, du lu neex la ñuy muñ, waaye lu metti la ñuy muñ. Léeg-léeg mu metti lool, bu boobaa muñ rek moo fay taxaw, ndax leneen loo def lu dul muñ rek yàq nga ko. Muñ rek mooy taxaw. Boobaa sant rek mooy li nga xamante ne si moo la ko mën a teggil. Sant suñu Boroom day loo xamante ne si daanaka day lu màgg a màgg, di loo xamante ne si moom rek la nit ki mën a def ba Maanaam mënoo koo def sax ba dajale maa nga matal xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom defal, waaye da di loo xamante ne si moom rek la jaam bi mën a ci la mën a jàpp, muy buum gi nga xamante ni ci la mën a jàpp suñu borom. Nga xëy di suñu borom teg la lu la neex, lu neex lool, nga sant ko ci, sant ko ci lool, jaamu ko ci, jaamu ko ci bu baax a baax a baax, santee ko ci. Maanaam bu la defalee ay xéewal, maanaam bu la defalee teraanga, sant ko, jaamu ko, waaye it jaamul jaamu ci doom, jaamu ci jaamul ci mbindeef yi, maanaam jaamu ko ko, jaamoo ko ko ci mbindeefam yi. Lam la defal, dimbali ci sa moroomi jaam ñi, loolu ak cant la. Suñu borom defal la tawféex, defal la xéewal, nga jaamoo ci Yàlla, maanaam def ci lu baax, dimbali ci ña nga xamante ne si ñoom nga ci war a dimbale, loolu tamit ak sant suñu borom la. Bul am dara mukk ba yaakaar ne yaa ko may sa bopp, waaye bul ñàkk dara mukk ba yaakaar ne nit a la ko xañ. Déedéet, suñu borom la ay mbiram demee noonu, suñu borom ci moom la ay mbiram di doxee noonu, ndax moom mooy kun fa yekkoon. Lépp lu am rek moo ko amal, lépp lu yëngu rek suñu borom moo ko yëngal, waaye lépp lu dal tamit suñu borom moo ko dalal. Lépp loo am rek ci tawféexi suñu borom la, lépp loo man rek ca man-manu suñu borom nga kàttanam ga la, waaye lépp loo ñàkkit xamal na suñu borom subhaanahu wa taala moo ko dogal ci yow, nga muñ ko, santee ko ko, te it ñaan ko, ndax jaam bi ñaan rek la man. Ñaan ko suñu borom foo tollu dee ko ñaan. Bu kenn yàkkamti sa wërsëg, bu kenn yàkkamti la nga war a am ba tax mu dugal la ci lu wartu dugg, bu kenn yàkkamti la nga war a am ba tax mu dugal la ci defante lu bon, wala iñaanante, wala liggéeyante, wala soxorante, wala galgalante, yéenante lu bon yi, ŋàññante yi, loolu lépp amul solo. Saa yoo bëggee xam fa nga toll ci suñu borom rek, xoolal fi nga toll ci jaamam yi. Danga war a jaamu Yàlla suñu borom ci mbindeefam yi. Boo bëggee suñu borom kontaan ci yow, jaamu ko ci mbindeefam yi, ndax moom mënoo koo defal dara ba daj la ba jot mbaa nga jege la nga xamante ne si moom defal na la ko ci ay tawféex ak xéewal ki nga neen mënoo ko. Kon li nga man mooy jaamu ko ca la nga xamante ne si mooy ponk jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la ñu lislaam indil, waaye tamit nga jaamu ko ci mbindeef yi, defal te la ñoom lu baax, yërëm leen, yiir leen, yaatal leen, bëgg leen, waaye tamit respecté leen, di leen muñal bu baax a baax a baax, ndax doomu aadama yi faw ñuy muñalante, ndax faw ñu tooñante ci suñu biir, ndax Yàlla moo ñu bindee bakkan, te bakkan loolu la xam. Bakkan li mu xam rek mooy lu ko neex. Kon faaw ñuy tuub suñu digganteeg suñu borom, waaye faaw ñuy tuub tamit suñu digganteeg suñu moroomi doomu aadama yi, ndax munta ñàkk. Kon mbokk yi, ñuy gën di seetaat suñu bopp, di gën di raxasaat suñu bopp, di gën di seetaat suñu bopp, di xool lan lañ ci war a génne, waaye di xool suñu bopp, di xool ba xam lan lañ ci war a yokk suñu digganteeg suñu borom. Na nit ki mënta am lu gën a kawe digganteem ak boromam. Dinañ jàpp ci buumu suñu borom gi, nañu jàpp ci buumu suñu borom gi te jiim ko daw jëm ca moom, ngir àddina léegi jaxasoo na, nit ñi bëgg-bëgg yi tax na daanaka xamatuñu fu ñu teg seen tànk. Yàkkamti gi ñu yàkkamti seen wërsëg tamit tax na daanaka moom it xamatuñu fu ñu jaar ba da leen di jaral lu nekk. Te suñu boroom la mu la wërsëgale, allah kulli xaal danga ci jot. Boo toogee fa nga toog rek danga ci jot, du jar ngay sonal sa bopp. Suñu càmmiñ yépp daanaka ndeysaan des nañ ci ndox mi ngir di wuti ji seeni wërsëg, ndeysaan, ngir bëgg a teral seeni waajur, ngir bëgg a teral seeni njaboot, ngir bëgg a teral seeni soxna. Waaye la nga xamante ne moom la ñuy yóotu ji ak di ko wuti, suñu toogee fa ñu toogee te suñu boroom bu mën ko siñ jën lii seen wërsëg dinañ ci jot, allah kulli xaal dinañ ci jot. Kon du jar di jaay seen bakkan, du jar ñuy dugg ci lu danger, di jaar ci ndox mi wala ñuy jaar ci désert bi ba ci mën a ñàkk seen bakkan. Ñuy massawu mboolem koo xamante ne si rek sa mbokk wala sa xarit wala sa doom ñàkk na bakkanam ci suñu mbokk yi nga xamante ne si ñoo des ci géej gi. Ñuy massawu ñépp rek, Waaye ñu gën a delloo suñu borom, ñu gën a delloo suñu xel suñu borom, xam ne doomu aadama bi lu mu metti metti rek na sant suñu borom te muñ te góorgóorlu. Lu mu metti metti rek, soo góorgóorloo te muñ te sant sa borom rek, suñu borom mën na laa teggal metti metti yooyee. Ndax suñu borom ki mu bëgg rek lay teg ay nattoo ki coono. Dëgg la, metti na nga xool say waajur war leen a teral te amoo leen terale, nga xool say njaboot bëgg leen a teral te amoo leen terale. Waaye góorgóorlu rek, góorgóorlu rek te bañ a bàyyi. Waaye bu mu jar mukk ngay jaay sa bakkan, bu mu jar mukk ngay dugg ci loo xamante ne si sa bakkan mën na caa xaj. Nañu gën a góorgóorlu te gën a muñ te gën a wàkkeelu suñu borom, te xam ne suñu borom seetaanuñu. Suñu borom moo ñu sàmmee ci suñu biir waajur ba indi ñu ci kaw suuf, moo ñuy màggal suñuy cër ba tax ñu mën a doon ay mag tey. Suñu borom moo ñuy dundal, moo ñuy noyyil, lépp rek suñu lépp rek suñu borom la. Kon suñu borom moomee mi ngi fi ba tey. Suñu borom moomee nga xam ne moo ñu sàmm ba nëgë ni mi ngi fi ba tey. Suñu borom moom mu ngi doon tawfeexal, duñu nàmpatal ci xéewalam yii muy raxmaanam ji. Suñu borom moom ba tey mi ngi fi, te suñ ko doyloo te gën a sellal te moytu moy gi, moytu bu baax a baax a baax tere yi, te gën a rafetal, gën a sellal rek, suñu borom wàcc ay tawféex ak yërmande, wàcc ay xéewal ci suñu kaw. Nañu gën a sellal te gën a rafetal ba pare gën a jublu suñu borom, jaamu ko te moytu li nga xamante ne si mooy bàkkaar yeeg moy yi nga xamante ne si dafa fees dell daanaka rek àddina bi. Wax dëgg Yàlla, suñu rafetalee, suñu fóotee suñu xol yi, fóot suñu bàkkaar yi, waa jaamuwaat Yàlla, jublu ko rek, xéewal yi dina wàcc ci suñu kaw. Kon mbokk yi, fii lañuy yemal jataay bi, di sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ziar ñëpp ci bis bu màgg bi ñu génn, muy bésu suñu sang bi di sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ki ziar mboolem jullit rek, di ki ziar mboolem jullit te di ñaanal mboolem jullit ñu fekki ko ay at yu baree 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 bari, te lépp loo xamante ne si rek jaamu nañ ko ci suñu borom, suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko, defal ñu ko ay leeri ki ngërëm. Waaye suñu borom musul ñu ci seytaane ak i seyaatinam, musul ñu ci lu bon te xiir ñu ci lu baax. Yàlla ñu suñu borom xiir ci jaamu Yàlla ak maandu rafetal. Yàlla ñu suñu borom musal ci lu bon ba buñ ko xam ba di ko jëf sax. Yàlla suñ lu bon sax nekk ci suñuy xel ba ñu koy xalaat sax ba di ko jëf. Waaye Yàlla ñu Yàlla xiir ci lu baax te saxal ñu ci. Te képp koo xamante ne mu ngi koy safaan ba, suñu borom ulbati sam xel te jubbanti ko, teg la ci yoon bu baax, teg la ci yoonu siraatu mustaqima ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di tuubal bu baax mboolem lu ci dëng rek, te di ñaan ngeen jéggal ñu mboolem rek dëng-dëng yi, ndax doomu aadama matut. Lu ci jub rek ñu ngi koy sante suñu borom subhaanahu wa taala. Di tëj fii jataay bi rek ba beneen yoon incha Allah. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm.